Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci récap du jour, xibaaru bëccëg gi. Benn mbir la ñuy waxtaanee di mbiri capitaine Touré. Ginnaaw bi ko président Macky Sall daal di ràññi radié, moom si boppam mu dellu fi nga xamante ni mooy université bu Ndakaaru, wéyal jàngam ba daal di am masteram ci wàllu science juridique. Moom ci boppam, ba mu demee école ba nga xamante ni moom mooy IAM, commencé di fa jàngale, daanaka 3 fan la fa doon jàngale, daal di koy posté ci page Facebook am ni kontaan na lool, wéyal li nga xamante ni moom mooy, wala sax def li nga xamante ni mooy passion, loo xamante ni également daf ko yàgg rêvé, muy jàngale. 3 fan la fa def, ñu daal di teg pression ca établissement ba wala sax sa université boobu nga xamante ni mooy IAM, ba ki nga xamante ni moom mooy directeur école ba daal di yëy yàbb ci mbir mi, ni pression bu métti métti la ñu ko teg ba nar ko menacé ci mbiri fiscalité. Ginnaaw gi nag ci la wax ak ki nga xamante ni mooy capitaine Touré. Ba mu waxee capitaine Touré, ci la capitaine Touré nangu ndogal, daal di dem. Nii nag ginnaaw nag comme dàq nañ ma fii, dàq nañ ma, rajo nañ ma, dàq nañ ma si IAM, su ma demee samay dëkk maam daal di samp li nga xamante ni mooy samay nag ak samay tool, xanaa duñ ko fa fekk di ma jël di ko jël. Ginnaaw gi nag ci la ñi nga xamante ni ñooy mafia kàcc kàcc ci jóg, daal di révolté wu, ànd ak sénégalais yu baree bare, ñu daal di ubbi cagnotte ba ngir wut wala sax dajale xal alal ju baree bari nga xamante ni moom lañ ko bëgg a dimbalee ngir mu wéyal ay projet. Moom capitaine Touré, cagnotte ba daanaka jamono ji may wax ak yéen ma nga toll si 40 millions ak lu teg, te tëjaguñu ko benn yoon. Gis ngeen ni mafia kàcc kàcc Sans Limites dalal na leen ci seen émission, ñu jaar ci yëy yàbbi, gis ni injustice la ñu teg ci ndodd ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré. Waaye beneen xibaar moo ñëwaat ci mbir mi, muy lan? Ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, maire Ndakaaru, fraîchement élu maire de la ville de Dakar, moom ci boppam moo daal di posté moom tamit page Facebook am ak ay photo ni kontaan naa bu baax a baax dalal ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré. Dama ko intégré ci sama cabinet ci wàllu yoon, cabinet conseil technique en charge de la sécurité. Maanaam da ko samp ci wetam, muy jiite li nga xamante ni mooy wëru mbiru sécurité ci maire bu Ndakaaru. Moom la ko samp, moom capitaine Touré, ndax ca daaneelu lettre ba nga xamante ni Barthélémy Dias mu ko daal di bind, ma ngi ca bind "Ensemble marchons vers l'essentiel". Ndax président Macky Sall dafay tegaat pression ci maire bu Ndakaaru, di xibaar bu ñuy toppandi. Waaye jàpp leen nag singili bi ko nguuru Sénégal singili metti na askan bi lool. Moom capitaine Touré, looloo waral 40 millions ya ma ngay teg di dem. Waaye nag ñu fàttali leen ni capitaine Touré moom ba nii ñuy wax ak yéen waxul dara loo xamante ni jëmale na ko ci état bi ak singili bi ñu ko singili. Waaye askan bi daal ña ngay ànd ak moom di félicité bu baax a baax Barthélémy Dias. Wéy leen di abonné seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc ci réew mi.